Kon bàyyi ma bàyyi la rek léegi ñu dugg nag directement ci dañuy njëkkee ci wàllum société, thème de société yi. Dama bëgg ñu dooree foofu. Ndax nag xam naa ni Sénégal mën nañoo jariñoo ci sa xam-xam ci li ngay gisee société bi. Réew mi yàqu na, bàyyi foofu la ñuy dooree ba ñuy ñëw ci politique bi.
Ñu ci dugg, waaw.
Jikko yi yàqu na. Léegi li woon ci biir néeg yi, ci biir kër yi, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Léegi lu xew, kan moo war a yare? Ana ki waroon yar? Ana ki waroon a téye ba li ne ci biir kër gi bañ a génn kam ne amoon bu njëkk? Nga xam ne bu njëkk conseil de la famille daan am, góor gi mooy fexe ba li ñaawoon ci kër gi lay des, wala bu génnee gana fi dugg. Léegi lu xew, gis nga ko ci réseaux sociaux yi, sëy yaa ngi ci réseaux sociaux yi, diggante yi baaxoon mi ngi ci réseaux sociaux yi. Lan moo xew, sëñ Pape?
Arab dafa wax ni maatal mudaawa wal mudaawi wala si jalabat dawa. Dafa wax ni ki war a indi garab gi dee na.
Ki war a indi.
Waaw, ki ko war a indi dee na. Pharmacie ba ñuy defaree garab gi, ka fa ne di ko defar dee na.
We.
Médecin bi war a faj dee na. Ki ñuy faj nu muy def?
Toog dee.
Ah.
Toog dee.
Dafa am loo xam ne dañ ko manqué lool sax.
Muy?
Muy am nañu ay modèle, waaye est-ce que wan nañ ñu modèle yooyu?
Am nañu ko.
Am nañu ko kay, du jeex, mu ngi ni fi faax sax.
Am nañu lu leen nëbb.
Maam Abdoul Aziz Dabakh, bu ñu ko jàngale woon ci école yi, nga xam ni xale bi xam ñu teel ko nàmpatal ci kan mooy maam Abdoul Aziz Dabakh, mu màggee ko. Waa Chine, sëriñ bi fi corona amee, da nga wax lu wax ju am solo. Bi fi corona amee, Chine bi ñu leen waxee bu kenn génn, gis ngeen ko génn?
Déedéet.
Ëpp nañu milliard personne.
Lu tax ñu gën ñoo yar?
Soxlawuñ sax ay policiers yuy ñëw taxaw naan leen ba xam génn leen bu leen.
Am loon dóor rek ak jàpp.
Léegi nag waa Thiès, comme fa laa dëkk, ngeen baal ma, nga dem Thiès Medina Fall, gis xale yi ñoom ñun leen bu leen génn, xale yi di dàqanteeg policiers yi.
Waaw, xeex metti kay.
Waaw. Dëkk bële may wax daf Israël dafa def benn rapport ni en 2045, fii ak 2045, ab guerre bu metti mën na am digganteem ak États-Unis. Lu tax? Parce que ku maytul, Chine dina nekk première puissance mondiale te les Américains duñ ko nangu. Maanaam kon Chine bi may wax mi ngi xëccoo première puissance mondiale. Moom laa la wax de, ñoo yaroo noonu. Ñun ñu boole ñu ci 25 pays yi gën a ndóol, ñu ñàkk ci teggin noonu.
Y a un problème.
Waaw, problème bu rëy sax. Problème bi ñu njëkk am nag mooy problème mu njiit.
Njiit.
Waaw, inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin xataa yughayyiru ma bi anfusihim.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla nee na du man may sopp wàcc di leen soppil seen nekkin feeg yéen defu leen ay jéego pour soppil seen bopp seen nekkin. Yàlla Kilifa la gu amul temps, ndax kulla yawmin huwa fi sha'n.
Ah, ñun la war a doon. Wallaay wallaay, kon ñun la.
Ah, ñun la kay. Zahara al fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi nas. Yàlla nee na corruption bi am ci géej gi ak jéeri ji xawma ak suuf si, nee na ñun la. Bi ma kasabat aydi nas, ñun la. Waaw, gis naa fi ab maire boo xam ne bañ koy fal, moom ci Jakarta la wàccee fañ ko fal. Ba muy jeexal ak maireem, boo demee ca dëkk ba mu nekkoon, du ma tudd tur, am na fa ay suufi suuf, am ay camion camion. Fan la ko jëlee ci diggante 5 at?
Kooku ñun la, dëgg la.
Ci maire boo xam ne sa indemnité dépassé wul 500 000, fan nga ko jëlee? Waaw, lan moo waral ñi nga xam ne ñoom la ñu jox ñu jiite? Yow tey nga yor ab direction boo xam ne lañ lay fay ëpp na 5 millions. Direction jox la oto, jox la voiture de fonction, jox la kër, jox la lépp. Yow, au lieu nga yem ci 5 millions yi, nga gore di ba guux ay milliards ñu lay def ci rapport. Pendant ce temps yow ñi nga xam ne ñoom, am na benn maire ndeysaan bu ma romb benn jour Thiès, yor benn suukaru jabet, ni ma dooma may doom lii de laay moo tax ma génne di yalwaan pour jënd ko suukaru jabet. Yow mi guux ay millions wala milliards, xamal ni am na koo xam ne am na problème mu jënd suukaru jabet boo xam ne matul 2000. Léegi kan moo war a yar? Est-ce que ñu baax ñi dañu war a toog seen kër rek ni sama yoon nekkul ci penc mi nu muy doxee?
Kon kooku ci kër gi lañ ko waroon yare.
Xam nga ndeysaan la Seydina Omar xaw ma Seydina Alioune defoon ba waa ji ñëwee ni ko damaa bëgg nga yaral ma sama doom ji, fekk doom ji am na 7 ans, mu ne ko déet, weesu na. Waaw, mu dem am ko koo xam ni fer na, mu indi ko, mu ne ko weesu na. Mu dem am ko am une semaine, mu indi ko, mu ne ko weesu na. Waa ji ne ko te nga koo laaj moo gën ngay dem di indi rek. Mu ne ko yar bi ca yaay ja la woon. Yaay ja.
Si.
Ca nga waroon a commencé yar bi. Kan mooy yaayam, kan nga koy tànnal? N'est-ce pas? Léegi maintenant société bi ñu nekk, Baye Assane, xam nga nee nga def société bu jaxasoo la.
Wallaay wallaay.
N'est-ce pas?
Wallaay.
Mais société bi ñu nekk, kan moo ko war a defar, sëriñ bi? Ku ci nekk da nga ci am part de responsabilité.
Ku ne yaay si kilifa njaboot.
Waa léegi dañuy wax waajur yi lan kanaar lañu.
Waaw.
Da ngay jiitu.
Ñu topp ci.
Koo ci ni sa bàyyi kanaara la, mu mer.
Dëgg la.
Dëggam déet?
Dëgg la.
Waaw, waajur yi ci woowam ñu ngay dégg ñu koy wax de, yaay dégg waajur bi ni la ah njaboot gi de léegi njabootum kanaara la, dañuy jiitu nga topp ci xaw ma lan ak lan. Te koo ci ni sa bàyyi kanaara la, mu mer.
Maa la ko wax.
Baye Assane, xoolal Barack Obama. Barack Obama, ñaari doomam yi Boobu Barack Obama moo nekk président des États-Unis d'Amérique. Ñaari doomam yi amuñu woon compte Facebook. Amuñu woon lu ñuy wax TikTok ak Instagram yi nii. Daawuñu seetaan télé lu dul samedi.
Est-ce que ci loolu leen yar?
Ñaari doomam yi, non, te boobu moo jiite président États-Unis d'Amérique. Du ñu seetaan télé. Doomu président États-Unis d'Amérique, mais kooku lan nga ñàkkati?
Dara.
Mu imposer leen yar boobu, du ñu seetaan télé lu dul samedi, amuñu compte Facebook.
Mais léegi ñun suñ doom yi dañ leen di jëndal ay tablette.
Waaw.
Lu ci xale ndaw ndaw yor na ko, xam ne ci réew mi lépp.
Waaw.
Mënut a wax sax day nangu, boo yoree téléphone mu nangu ko.
Waaw.
Te mënut a wax.
Ndeysaan, sama waa ji ma àndal Babacar, da chaque jour ma dégg ko mu kaas ko. Xam nga dox jamono day dox, mënoo tere xale yi ñu yor téléphone. Xam nga tey sa doom bi génn, xamoo ci lu mu nekk, su yoree téléphone mu leeral di nga ko mën a woo ne ko foo nekk. Xam nga li ma la wax. Donc am na lu mu la lijjantil, waaye est-ce que am na yar bi war a jiitu def nga ko ci moom ba pare? Beneen bi mooy du ñu jëm kanam mukk. Baye Assane, maa la ko wax fii, bindal loolu daj. Feek suñu école bii soppiwuñ ko. Gis naa ay assises de la justice.
Soppi ko. Waaw.
Am na solo de. Président, fi nga waroon a njëkkee. Président Diomaye, maa nga la koy ñaan, ñëwul ci éducation bi nga def assise. Jot na de.
Ci éducation bi.
Wallahi alazim, bu ñu ko deful duñ jëm fenn. Sëriñ bi, école mooy defar.
Dëgg la.
École mooy Corée du Sud dañoo nekkoon ñoom itam ci pauvreté bu extrême. Xam nga nu ñu def? Dañoo ñëw ñu ni léegi nu ñuy def ba génn ci guuta gi, ñu tëju seen biir.
Waxtaan.
Waaw, jigéen ñi daan ne ah, ñun de lenn rek la ñu mën a def pour participer ci mooy suñu karaw yi gudd na. Seen karaw dafa gudd. Nañu ko dagg, teg ko ci ay camion, chargé ko, yóbbu ko États-Unis, ñu jaay ko fa. Sacrifice pour sa patrie. Bu ñu ko defee, xaalis bañ ko jaayee, bañ ko indee, ñu ne lan lañ ciy def? Ñu ni duñ ci def lenn lu dul tabax ci ay école. Benn sage chinois moom mu sa wax benn empereur bu nekk Chine. Mu ni ko dama mu ñëw fekk empereur bi jënd ay chars de combat, jënd ay armes yu baree baree bari, bay asan gën a yokku dispositif militaire yi di préparer. Sage chinois bi, góor gu baax, ñëw ni ko waaw, damaa gis nga jënd ay chars yi yëpp, lan moo xew? Ba jàmm la? Mu ni ko dafa am benn dëkk bu ma bëgg a détruire. Mu ne ko bëgg a détruire dëkk boobu moo tax nga jël xaalis bu bari def ko ci armement bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kaay ma wax la lu gën a gaaw pour yàq réew. Mu ne ko lan moo gën a gaaw? Mu ne ko si tu veux détruire un pays, inutile de lui faire une guerre sanglante qui pourrait durer des décennies et causer beaucoup de pertes en vies humaines. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko il suffit tout simplement de détruire son système éducatif et de généraliser la corruption. Ensuite attendre 20 ans, tu auras un pays dirigé par des ignorants et des corrompus. Mu ne ko boo bëggee yokk am réew, xam nga nooy def? Mu ne ko fexeel ba njàng ma ndërmeelu. Njàng ma, mu ne ko waaw. Mu ne ko fexeel mu ndërmeelu.
Kon jërul xeex ak moom ci arme.
Déedéet, jarul arme, jarul dara. Fexeel njàng mi ndërmeelu, fexeel ba njuuj njaaj, sàcc gi, corruption bëri fa. Mu ne ko après lan? Mu ne ko toogal 20 at. Soo toogee 20 at, mu ne ko di nga am dëkk boo xam ni ñi koy jiite yëpp ay duñu xam dara. Ay sàcckat rek a fay nekk.
Wax nga dëgg.
Bu ko defee dëkk ba daal di yàqu.
Wax nga dëgg de, xeex bu gaaw baa ngoog.
Léegi ñun amuñu système éducatif parce que fi ñu war a former du ñun, li ñu jàngal du ñun, parce que ki ko fi def mooy Jules, école Jules Ferry. Suñu maam yi li ñu doon leen wax mooy nos ancêtres les Gaulois. Naan leen yéen seen maam yi muy les Gaulois. École bi fi nekk, Baye Assane, avant indépendance dañ ko fi teg. Ñu gis ni daara yi fi nekk da leen di yàqal, ñu taal daara yi. Université wu Pire ñu lakk ko. Léegi nag ñoom ñu def fi seen système boo xam ni pour ñoom la, pour lu leen arranger ñoom. Léegi amaguñu école. École bi sa doom di jàngee, bi sa doom di jàngee, doomu keneen ak keneen dafa jàngee, école boobu école tubaab yi la woon. Bi ñu amee indépendance amuñu courage ñu jëlee ko fi, ñu continuer ko di continuer. Def nañu ay assises yi ñuy def nii. Nga la le 4 juin bu ñu paree nañ ko appliquer. Def nañ fi ay assises de l'éducation. Def nañ ci lu ëpp 500 millions. Assises mi ngi ci tiroir. Sénégal moom gis nga bu dee tëgg ab projet, Baye Assane, tëgg projet.
Waaw.
Sañ naa ñu postuler au niveau national, mondial, ñooy jël pied.
Ci tëgg projet.
Waaw, projet, tëgg projet nii boo xam ni bu réaliste et réalisable, Baye Assane, bu ñu ko defoon ñooy jël pied laa wax ci àdduna bi.
Ñoo ci mën.
Njàng moom mu daan wax. Gis nañ ni dañuy tere ñu suñu muuru ak yooyu, loolu tubaab yee ñu koy tere wala ñun muuru bi?
Waaw, xaaral ma continuer foofu, ma ñëw ci muuru bi. Bu ci wàllu projet bi. Te dama ci bëgg a jeexal.
Waaw.
Mooy bu ñu amee assises yi ba tënk, boo ko liiree da ngay jommi laa la wax. Fenn rek la ñuy defee ay la ñuy péché.
Mooy?
Mooy ci pratique ko. Jëf la ñu mënul Sénégal, mënuñu jëf.
Ok.
Comprendre nga?
Waaw.
Moo waral retard bi.
Ñun daal mën nañ togg añ, mais problème mu toog bokk.
Maa la ko wax.
Waaw, mais problème mu toog bokk jotaay lekk daal.
Loolu mooy problème bi. Loolu rek mooy problème bi. Assises yi ñuy def yëpp, heure bu ñuy defee assise rek, te xaalis bari lañ ciy def, def ko ci tiroir, mais duñ ko doxal mukk. Lan moo tax duñ ko doxal nag? Loolu mooy problème bi.
Dafa am benn boroom xam-xam bu mag mu ne au Sénégal, on a des savants de toutes sortes. On a des techniciens, on a des polytechniciens, on a de la matière grise, on a tout ce qu'il faut pour aller de l'avant. Mais mu ne malheureusement on restera les éternels battus de la mondialisation. Lu tax? Parce que tout simplement, politiquement parlant, on n'a pas encore le leader qu'il nous faut. Am naa ci yaakaar ci ñi fi nekk.
Dëgg la.
Léegi tere musóor googu ngay wax noonu.
Waaw.
Ñoo ko tere suñu bopp. Waaw, la ñu bëgg a ñàkkal bopp suñu fayda ba ñoom ñu ñuy tere, ñoom seen dëkk bu leen neexee ñu tere ko fa, mais fii suñu réew la. Il faut ñu am ay dirigeants yu am fulla.
Mais bu dee Jekkoo nag.
Ah.
Jekkoo.
Bu dee.
Comme ki la koy aaye moo jekk moo lay fay.
Waa déet, xam nga nag sëriñ bi dina la wax.
Ni la sama bërëb moom ku muur doo fi dugg.
Réew mu nekk, na muy doxee, ça dépend ci personnalité, fulla ak fayda ñu ko jiitee. Sëriñ bi yàgg nañoo, bu fekkee li fi amoon mooy jekk, jàpp nga ni réew mi jëm na kanam?
Déedéet, déedéet.
Ah.
Déedéet.
Waaw, da wax naa la léegi rapport bi OPNUD defoon. Lañ ñuy jox ñoom ñooñu ngay tuddee liñ ñuy jox. Ni ñu yee li ñu bëgg ngeen di def, lan la ñu apporter?
Dara. Dara.
Pourtant nag am fulla ak fayda dëgg mooy li ngeen ñuy jox kat, bàyyi leen ñu ñooy xool fu ñu neex ñu def ko fa.
Si.
D'où l'importance ñu xam kan muy Mamadou Dia ak lu tax ñu créer ko. Moo tax des fois boo jàngee histoire di nga xaw a tiit tuuti pour ñi fi ne, waaye di nga xam ni fulla ji ak fayda ji mi ngi fi. Bu ñu ko gëmee, fi ñu nekk mën nañ faa jógee. Mën nañ fee jógee dem fu sori.
Ayca.
C'est possible.
Ayca, bàyyi looy doole ci loolu ci société bi, après ñu doog a dem ci politique bi.
Loolu am na solo. Léegi kay da ngay dugg ak moom si Mamadou Dia ak ñooñu rek. Histoire boobu.
Voilà. Non, Mamadou Dia dinañ ci ñëw léegi nag. Dama bëggoon ñu dugg kon ci politique bi. Après Mamadou, xam naa sax gis naa mu def communication bu am solo, mooy ki toogoon doon seetaan ni bëreet jox na ko dara mu toog.
Waaw.
Mooy leel na ko Mamadou Dia ni dinaa ci ñëw. comparé ko diggante Ousmane Sonko Macha Allah.
Ah, kon baax na, voilà. Na ko xaar.
Am na ku mu daaj am na ku mu tegal baa mu toog di xaar.
Man ñooñu dama bëgg Man ñooñu damaa xamul si ñoom dara. Dama bëgg xam.
Non, yaay meilleur chroniqueur.
Waaw, mais xam ay ñoom moom, xam nga li ma def meer mooy loo xamul ni xamul.
Wuy ma.
Tey di
Pape, maa ngi moom yem ci daara ja lañ jóge, ñëw ni lay cëpp, xamuñ ci dara, dañuy laamatu rek. Léegi nag sëñ Pape, ginnaaw bi ñu rafetloo li nga fi jot a wax ci xam-xam. Léegi nag ñu dugg ci wàllum politique. Léegi Sénégal, système moo fi nekkoon ak l'anti système, ci ni ñu déggee ay nit di ñu ko wax, ñii ñooy waa système, ñii ñooy l'anti système. Xeex am na ba ñi incarné système, anti système gagné ñi nga xam ñooy nekkoon ci système bi. Léegi nag ñu bàyyi la nga def sa benn lecture après bi nga gisee APR daanu, président Diomaye jël réew mi, ginnaaw bi Ousmane Sonko ñu baare ko, xeex ko ci niñ ko mën a waxee ba nekkul candidat, mais ki mu tegoon moo jël réew mi tey jëlee. Aywa, ñu bàyyi la nga indi sa xalaat après, ban xalaat nga am ci loolu li am ci diggante ñaari parti yooyu?
Waaw, jàngat bi mu ci njëkk a def mooy li le prophète Mohammed sallallahu alayhi wasallam waxoon ni law kaana himmatul insaan fi suraya la nadathu. Gis nga Baye Assane, volonté, pas-pas amul lu mu mënul.
Volonté.
Waaw, pas-pas. Maanaam président Ousmane Sonko jàngal na képp kuy doomu aadama ak ndaw ñu ko am pas-pas ak taxawaay ak jàpp goodul bàyyi, bu yàggee mu ñëw. Sëñ Tuubaa nee na man xara al baab wala ji wala ji.
Wala ji wallaay.
Bunt boo yàgg fëgg mu ubbeeku. Dafa am lu ñu gëmloo woon, Baye Assane. Sénégal, man ma bokkoon ci ñu ko gëm. Mooy soo àndul ak tubaab yi doo mës a juute réew mi, parce que ñoom ñooy fal ki fi nekk.
Waaw, man mi demoon naa ba gëm loolu.
Loolu la ñu ñëpp gëmloo woon. Dëggam déet?
Si.
Li ñëpp gëmloo woon mooy fii moom tànk xaritoo ak tubaab yi, réew mi doo ko jël, parce que ñoom ñoo yor, ñooy xool ab lobby la boo xam ne ñooy xool ku leen neex ñu jox ko réew mi. Ousmane Sonko ñëw wane ne loolu du dëgg. Himma.
Yitte.
Le prophète dafa wax ni yitte doomu aadama su nekkoon ci dem ba ca biddéew ba gën a sori, ñu ne ko waaw, mu ne mu yegg fa. Bi mu koy wax boobu, c'était au Suraya mooy biddéew bi gën a sori. Bi mu koy wax, c'était au sixième siècle, amuloon benn moyen scientifique bu mënoon a prouver li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax. Tubaab tey, tubaab ngi dem ci kaw, waaye ci lan la ko teg? Ci himma. Seydina Cheikh moom la waxoon ni yitte doomu aadama war naa toll ci la mu bëgg, donte ni mi ngi ginnaaw waras mu dem jëli ko. Yitte.
Si.
Waaw, dafa am ci lu ñuy tuddee ci développement personnel, maanaam nit ki ci nekkinam ak ci développement am ak ci fa mu war a toll ci àdduna, li ñuy tuddee les 4 D du développement personnel, muy lettre D. Bi njëkk mooy désir, mooy bëgg. Gis nga bëgg gu dëggu, bàyyi sax su àndeeg wut gu dëggu, xam nga lu muy jur? Am.
Dëgg la.
Bëgg plus wut égal am.
Am.
Ousmane Sonko dafa ñëw wane désir. Désir dëgg sax mooy lan? Ñu ni la ah, réew de kenn du taxaw ko affronter ko nii directement comme ni nga def, ndax ñi ko mës a def ñëpp réussir wuñ ko. Nga affronter leen, fal ay maire, fal ay député, fal président.
Te yittee koy maye.
Désir, yitte dëgg.
C'est que Ousmane Sonko dafa ñëw wane ni lu bari lu ñu doon gëmloo teg ko suñu bopp yi, dara amu ci. Lenn rek moo fi nekk, mooy dañoo bëggul. Bëgguñu de, dañuy bëggantu rek.
Si.
Ousmane Sonko dafa amoon désir, yenn ci politiciens yi am plaisir. Ku ni daan na déglu Cheikh Yérim Seck.
Si.
Ci ay waxam, li nit ñi jàpp mooy moom àndul ak waa Pastef, loolu la nit ñi jàpp. Waaye moo taxaw ci télé wax ko nii politiciens yi fi nekk yépp amul ku ci doon waxtaan, ku ci doonoon waxtaan ci suuf. Ñépp a doon waxtaan. Mu ni kenn rek laa sañ a wax ni musul waxtaan nii ci kaw, musul nii ci suuf, muy Ousmane Sonko.
Waaw, dëgg la.
Cheikh Yérim Seck ko wax.
Loolu wax na ko.
Dëggam déet?
Si, wax na ko.
Waaw.
Si.
Nee na politiciens yi fi nekk yëpp, koo ci gis rek, bëccëg gi nii mën nañoo, bu ñu taalee projecteurs yi, ku nekk commencé di wax. Waaye bu ngoonee ci suuf ñu dem reeri ji.
Waaw.
Mu ni kenn rek la, mais Cheikh Yérim Seck moo ko wax.
Moo ko wax.
Te moom ñëpp jàpp nañ ni àndul ak ñoom.
Si.
Mu ni kenn rek laa gis koo xam ni musu koo def. Waxtaanul nii ci kaw nii ci suuf, muy Ousmane Sonko.
Jàkkaarloo la ko waxee sax, su ma juumul.
Jeex na. Mooy désir. Mooy bëgg gu dëggu. Maanaam nit lu di wax wut rek na ci dëggu.
D'accord.
Waaye nga wóolu kenn ki nga xam ne moo koy joxe. Ousmane Sonko wanaat na nit ñi ni pouvoir kenn du ko joxe ku dul azza wa jalla. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Te Yàlla li mu wax neen dama koy bif.
Waaw, bif.
Loo ci ngoy ngoy mu bif ko.
Waaw, wane na ko ci yi fi jaar yëpp.
Wane na ko ci yëpp.
Surtout bii sax.
Waaw, gis nga développement personnel dañ ko war di jàngale ci école yi. Poussé waat nit ñi ñu gëmaat seen bopp. Ñun bëgguñu, dañuy bëggantu rek. Tricherie moo bëri Sénégal malheureusement. Dañuy tricher rek. Waaye bëgg dëgg comme ni Majnun Layla bëggoon Layla amatul.
Waaw, dëgg la de.
Mbëggeel gu tax ngay dem di fóon miiru kër.
Waaw.
Waaw, ñu ne la yow da ngaa dof.
Layla moom dafa fekk.
Waaw, nga dem ba miiru këru Layla nga koy fóon, Baye Assane. Nit ñi gi romb daan ni mais Majnun mii da waaw xëy sa Ibnu mu law weex. Ah.
Dëgg la.
Waaw, ñi ni daan ne waaw xëy si mi dof na ndeysaan léegi. Ñu tuddee ko Majnun Layla.
Wallaay wallaay.
Waaw, mu jël dugg ci bitig bi ne ko alma bi ak fëy ñu al ko mu ni amurru ala diyaari diyaari Layla. Uqabbilu zal jidaar wa zal jidaar. Wa ma xubbu diyaar mada bi xalbi walakin xubbu man sakana diyaar. Waaw, je passe devant les maisons, maisons de Layla. Embrassant ce mur et cet autre. Ce n'est pas l'amour des murs qui ont emporté mon cœur, mais l'amour de celle qui habite dans ces demeures. Waaw, maa ngi romb miir yi di fóon rek. Nit ñi naan ma kii dof na. Léegi ay mur la bëgg. Mu ni déedéet, ki ma bëgg mënumaa jot ci moom, mënuma koo teg bët. Waaye bir na ma ni mur bii ci kër gi mu nekk fi la Layla nekk. Comme mënumaa jot ci Layla, may fóon miiru kër gi.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ba mu rombee paa yi julli, mu ànd ak xaj ba ni day dem seeti Layla. Paa yi sëlmal daan ne ko yow yaa bon, waxtu julli jot au lieu nga ñëw màggal sa borom nga romb ko fi naan da ngay dem ci wuti ay jigéen. Mu ni leen yéen baamu leen seen julli gi.
Baamu leen.
Paa yi baamu leen seen julli.
Waaw, wax nga dëgg.
Baamu leen ko.
Baamu leen, waaw.
Man bi may romb fii xaw ma ni sax jàkkaa ngi fi, xaw ma ni sax yéen a ngi julli, sama xel mi ku dul Layla newu ci.
Yéen nag.
Yéen nag ngeen di julli ni ki ngeen di jaamu moom rek ngeen bëgg, ngeen di julli di ko jaamu ni allahu akbar, ngeen xel ma ci man romb naa fi. Baamu leen seen julli gi. Kon yéen bëgg ngeen ko bëgg des na.
Teewlu wuñ de.
Déedéet. Kon yéen ki ngeen wax ni ngeen ko gëm bëgg ko, mbëggeel gi des na.
Moom Layla mi mu bëgg a tax gisul paa yi. Mais paa yi ñoom ki ñu bëgg.
Yëguma leen sax yéen a ngi julli. Ma ba xam yéen a ngi julli ak yooyu yëg, maanaam man xaw ma sax ni romb naa leen. Ndax bi may def man sama xel dët mutul ku dul Layla mi ma bëgg. Yéen ngeen ni ki ngeen di jullil moom ngeen bëgg, ma romb ngeen, ngeen yëg ni man romb naa fi. Baamu leen seen julli.
Kon Ousmane Sonko dafa dëgmaloon fii ci palais bi.
Waaw.
Ak fi mu jëm.
Waaw, xam na ko.
Moo tax ma yëg si.
Xam na ni lii laa bëgg te xam naa li ma koy may. Muy désir ci développement personnel moom la ñuy tudd désir de la chose. Maanaam liñ ci bëgg a wax mooy nit ki mënul réussir ci lu mu bëggul.
Lay dëgg.
D'accord.
Nit. Mus ngeen a gis ko réussir ci lu mu bëggul?
Déedéet, déedéet.
Nit du réussir ci lu mu bëggul. Nit li muy réussir mooy li mu bëgg.
Waaw, des fois nit wala sax ni la xamoon naa ne di nga am lii ndax da nga cee sonn.
Ma joxe ci benn anecdote, Ñanku Njaay mel na Faramareen.
Waaw.
Déglu ngeen histoire bi mu wax. Ñanku Njaay nee na moom da doon def, dafa am diplôme ci maçonnerie. Histoire bu am solo la ñu wax ko. Histoire bu am solo parce que ne doon def, da doon def maçonnerie, am na ci diplôme. Yaayam dañ ko daan génne rek seen kër gi ñu daan dëkk, moo ko wax. Waaw, bu ñu lee fenn ñu génne leen ndax ñàkk. Waaw, Ñanku nee na ma jékki-jékki ñu am benn société bu ñu ma jël maçonnerie, mënuñu maa fay parce que diplôme bi ma am la, mais ñu may fay lu ëpp 100 000. Ma dem ci benn appartement loué fa ñaari néeg di fay bu nekk 15 000, di ko fayee ci xaalis boobu may am ci maçonnerie ba. Waaye nee na ma jékki-jékki yëg ni man defuma li ma bëgg. Ndax li ma bëgg mooy théâtre, mooy sama passion. Li ma désiré def defuma ko. Mu jékki-jékki daal ni yaay man daal damay arrêté fii. Ñu ne ko waaye bu arrêté fii kuy fay fii? Mu ni non, man xam naa ni lii ma bëgg bis dina ñëw dinaa ci tabaxi kër, dinaa ci am oto.
Du yomb nag, dina jafe, waaye gëm naa ko lool sax. Waaw, ñànku nee na ndeysaan bi mu bàyyee tuuti ñu génne yaayam kër ga. Bu doon jamono ji, xam nga lu ñu lay wax, torox nga. doo tekki.
Waaw, dëgg la. Si.
Yow ngay fayal sa yaay, nga dem bàyyi.
Ndax lu bon lii.
Ndax li bon lii, topp yëfu caaxaan yi. Waaye bañ ko koy wax, xam na ni lii la bëgg, dina ci réussir. Moo tax Sénégal, soo xamee ni lii nga bëgg, bul déglu kenn ku la ciy découragé, ku mu mënti doon ci àdduna. Yow daal na nga ko bëgg te mu leer di nga ci réussir. Ñànku dem nee na fa yaayam dem ci beneen kër bu ñu ko héberger. Ñànku nee na mu am fu mu dem, ba mu fa demee ndeysaan, nee na daan na toog, daawul am sax lu mu ndékkee, mbiri di métti ci moom, muy awloo ñaari yére. Waaye fii may waxee ak yéen, kër gi yaayam nekk, ñàkk moo ko jënd, moo jënd terrain ba, moo tabax kër gi, moo fa dugal yaayam.
Kon muy gëm-gëm.
Lan moo ko may? Mooy passion, muy lan, théâtre bi mu nekk.
Man Man xar al baaba wala jawal.
kenn du bàyyi li nga bëgg. Jeex na.
Aywa, kon nag noonu la ñuy duggee Assane. Assane nag yaa ngi toog di seetaan. Te yow.
Non, émission bee neex rek.
Non, neex na ma, mais nag léegi boobu ñuy dugal ci li nga junjoon ci gaañ yi fii ñu teg seen tànk, buñ ko teggiwul.
Xam nga loolu dal ñaan ko moom mii daana dal na ko bi mu nekkee si mbir mi.
Waaw.
Si rajo yi da daan am aw 100 franc, day dox ba mu xaaj, mu fay 100 franc bi dem, bu dëppee dox dox ba mu jege, mu fay 100 franc wàcc, ñëpp naan kii day taxawaalu.
Loolu lañ lay wax.
Lépp lañ dégg.
Waaw, moom mii bataay xam nga bi ñu naan ànd man ak moom longue histoire la.
Histoire yi dafa am solo, waxal.
Waaw, fi ma ko fekkoon daa ko fa jël.
Waaw.
Boobu ñu ngi yor benn studio, bu ñu ñëwee lépp dañ naan gis nga rek topp rajo di taxawaalu. Ànd di ñu koy exploité. Mais tey ñenn ci ñi ko doon wax loolu, des fois moom mii buy génn di voyage, ñenn ci ñooñu moo leen di yóbbu wala mu yóbbu leen seeni doom. Moo leen di yeb ci otoom yóbbu leen wala mu indi seenu njaboot. Pour wan ni li nga doon wax rek, man xar albaaba wala ja wala.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Amul, amul.
Am na histoire de moom mii.
Waaw.
Am na histoire de.
Waaw, non. Xoolal, loolu mënul ñàkk. Man mii am naa yëg-yëg ni am na histoire.
Am na histoire.
Waaw, am na yoo xam ne bu amee rek, xam bu la nit ki waxee fa mu jaar ba mu egsi foofu rek, da nga xam ni am na histoire.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla ñi muy dimbali mooy lazina jaahadu fiina lanahdiyannahum Waaw, Yàlla ñiy jéem rek lay jox solution.
subulana. Wallaay, wallaay, wallaay. Macha Allah.
Waaye ku toog di jàmbat rek mu seetaan la.
Wallaay, wallaay.
Amul werante.
Ayca.
Waaw.